Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu la nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ki ngeen jàkkaarloo, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté si lamb. Raar na nag gars yi gën nañ ko gis lool lool lool, waaye tey moo tax tey Lutte TV loqati ko, wër ko ba gis ko. Tey fas yéene ko dal rek, waaye avant dara dañ koy nuyu, dalal ko, bàyyi mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Mor Yekini, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay Boucar, di la ziar, di kontaan trop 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 ci émission bi, ndax comme ni nga wax rek, xawoon nañ gëj ci média yi, mais nag Yàlla baax na, retourné na waat nañ. Di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu waa Parcelles yëpp ak képp kuy supporter Mor Yekini rek, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu sama coach Piment Noir, di ko gërëm bu baax ndax gunge na ma sama carrière.
Su ma juumul daal, Mbour laa mujjee dajeek yow. Dama jàppatul ndax drapeau chef de l'État la am, waaye am na gala bu ma dajeek yow Mbour.
Daaw waaw, daje nañu bi ñuy def confinement bi, avant bi ñuy def état d'urgence bi, mooy jour bi ñuy arrêté lambu Mbour bi, 2 millions 500 yi. Waaw, daje nañ fa, waaw.
Mor Yekini si lan la ne?
Mor Yekini mu ngi ci liggéeyam. Bu dul dara damay job, damay liggéey, en même temps maa ngi suivre lamb comme ni ma ko doon suivre bu njëkk. Mais xam nga lamb fi mu toll nii daa xaw am ay, xam nga bu doon jamono yi ñoom Modou Lo, ñoom kii, ñoom Balla Gaye, kon waxatuñ ko, ndax ñoom état bi ñu tolloon ñu di leen coow, ñun état boobu lañ toll. Mais lamb moo toll foofu instant bi ba nga xamante ne nii doy na waar, mais Yàlla baax na, waaw.
Tey maanaam ñi la dégg dégg wala ñi la xamul tey, boo ñu bëggoon mënoon a wax si yow tuuti rek, kan moom mooy Yékini, fu mu juddoo, fu mu dëkk ak man maanaam nan la def ba dugg ci làmb?
Waaw, Mor Yekini moom mu ngi dëkk Mbour. Mbour la dëkk, fa la màggee, fa la yaroo ba toll ci bëre. Def na carrière tuuti ci, def na carrière lu xaw a saka, lu xaw a bari sax ci mbapat avant muy ñëw Rock Énergie Parcelle, parce que ku xam Mor Yekini lu ci ëpp ci mbapat lañ ko xamee. Xëy na peut-être dañoo wàll si bëri doon rek, mais ñun dañoo doon bëre moo tax, waaw.
Da nga doon bëre, nga ban at nga dugg ci làmb?
Man bu dee mbapat, à l'âge de 15 ans, ay 15 ans laa dugg ci mbapat, waaw, di bëre, waaw. 2013 laa commencé bëre arène, waaw.
Bu ñu ñëwee ci mbapat bi, maanaam tey fan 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 ak fan nga gën a ràññee ci mbapat? Mbuur rek nga yem wala daan nga wal yaani di dugg ay Joal, ay Fatick, ay Niakhar? Est-ce que côté yooyu maanaam daan nga fa dugg ci mbapat?
Waaw, côté boobu yëpp bëri naa fa, bëri naa côté boobu yëpp. Am naa ay nag yu bari, Yàlla def na am naa fa ay nag yu bari, mbëri mbapat yu bari xam nañ li may wax. Waaw, xam na xëy na peut-être ay jafe-jafe moo taxoon rek ñu xawoon a pause tuuti, mais Yàlla def na loolu yëpp passé na, ñu ngi waat suñuy entraînement di liggéeyaat, waaw. Mais côté boobu yëpp daal bëri nañ fa, am nañ fa ay drapeau yu baree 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 bare sax yoo xam ne mënuñu sax, mënuñu ko sax compter, waaw. Ba pare aussi tamit final nañ drapeau chef de l'État poids lourd, kon sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Champion yi fi nekk nii, maanaam ñett nga si jot a bëreel arène, champion yi fi siiw nii, ay gaan, ay ordinateur, ay Libidor, est-ce que gars yooyu noonu maanaam laalante ngeen mbapat?
Mbapat waaw, bëre naa ak ñi nga tudd noonu, bëre naa ci ak gaan, bëre naa ak Reug Reug, bëre naa ak kii nu ñu koy waxatee, ak Libidor, jotugu ñëw bëre, waaw. Libidor.
Yow ak Reug Reug ñaata ngeen bëre?
Benn yoon, waaw, mu daan ma njaafat la woon, waaw.
Serigne Ndiaye mës ngeen bëre?
Serigne Ndiaye bëre guñu.
Ordinateur mës ngeen bëre?
Ordinateur bëre nañ benn yoon, waaw.
Mu daan la wala yaa ko daan?
Daf ma génne woon par point kii Adrien, demi finale la moo génne woon par avertissement.
À part ñooñu, amul ñeneen ay Franc yi ëbbali ñooñu bëri leen mbapat?
Non, Franc ak Obali ñoo bokk même koñ fii, waaw, bokk lépp. Dañuy ñëw suñu écrit, dañuy contact, maa ngi ñoom dañuy contact lu bari. Kon foofu def naa ni pour man sama xalaat bëree xajoogu fa, xaju fa daal. Man yaakaar naa loolu laa sama xalaat bu gàtt boobu, waaw.
2013 nga dugg ci li nga xamante ne moo di bëre dóor, def ñaata sa premier combat sax laa laay ñëw, nan la demee woon sa premier combat?
Sama premier combat maak Zos Borang la woon. Zos Borang la am la premier combat, daan ko. Première édition Mbaling, sëñ Modou Niang moo ko tëggoon. Boobu Pape Louli moo bëree woon ak Onge Ndiaye. Pape Louli, yàlla na ko Yàlla yërëm, waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Deuxième combat?
Sama deuxième combat Arena Tour la, waaw. Ma dugg bëre ci sept combats, sept victoire, waaw.
Arena Tour bi nga fëlee, ñi la xamutoon yëpp si Arena Tour bi lañ la gis nga dugg, maanaam def sa baptême de feu, def feu flamme, pare rek mu mel ni maanaam sondeel boo taal rek mu tàkk ba fay. Nu mu demee noonu?
Non, xam nga Sénégal moo nekk réew moo xamante ne nii ñoom en général du ñu fay liggéeykat, waxkat la ñuy gën a fay. Loolu moo fi nekk, waaw.
Mais est-ce que jotul maanaam nga doon wax kat, parce que lamb nekk milieu boo xamante ni tey maanaam boo si nekkee faaw nga bëri cëfër cëfër, faaw nga bëri wax, faaw nga xumb daal pour maanaam promoteur yi di sawar di la tëgg? Est-ce que maanaam jotul yow ak sa staff nga gérer côté boobu, côté maanaam timide bi, côté kersa bi?
Non, du question kersa, parce que nit ku nekk am na kersa. Nit ku nekk am na kersa, ndax bu dee kenn nit koo nga xamante ni boo ko gisee sax lépp loo jàppoon nga bàyyi ko, loolu kersa la. Yaa may dégg? Mais làmb amul loolu. Mais ñun dañoo jàppoon ne làmb dañuy def ndànk-ndànk, parce que ku ñëpp xam foo jëm doo àgg. Mais Yàlla def na am nañ benn nombre de victoire bi, li ci kanam raw li bët. Waaw, parce que dafa am ñoo nga xamante nii maanaam ni ma ko mën a wax moomee wuñu tëb tëb rek feeñ. Waaw, parce que loolu mën na bañ a baax ci ñoom. Waaw, mais li ñu def suñu borom xam na li gën ci ñun, waaw.
Sept combats yooyu noonu, est-ce que maanaam mën nga ma ñëwal si ñi nga daan, kan ak kan nga si daan?
Waaw, premier combat bi éliminatoire direct la, parce que 32 litres la ñu woon. Ma daan Baka bu école de Balla Gaye. Bi ma fi jógee, Boy Faye laa daan. Boy Faye bi bokkul ak Boy Faye bi mbapat. Waaw, Pikine, mais Pikine la dëkk. Bi ma fa jógee daan Usain Bolt. Waaw, ñu gënoon ko xam ci mbul. Ma jógee foofu daan Bira Thiaré. Bi ma jógee foofu daan l'an 2000 bu école de lutte Bada Dione. Non, non, bokkul ak l'an 2000 boobu, kooku Mor la tudd, mi ngi école de lutte Bada Dione. Ma pare daan Baratine bu école de lutte Manga 2. Ma fa jógee daan Visa bu Yarax, mooy final bi. Waaw, mu nekk 7 combats ak combat bi ma am avant mu nekk 8, waaw.
Mu mel ni si huit combats yooyu noonu si nga yemagum?
Déedéet. Ma pare ñu jox ma kii général Malika, ma daan ko combat Cité Zarko. Ma jógee foofu ñu jox ma Pakala bu Lansar, ma daan ko, muy sama 10e combat.
Yaa ngi si 10 combats, 10 victoire.
Waaw.
Ñu ko def bëriwul de.
Ah waaw, mais sant Yàlla rek, Yàlla ñu ko jagleel rek, xaw na ku nekk ak li la Yàlla séddee.
Loolu daal ay boy Dakar laa gis ñu def ko fi, boy Dakar.
Ah.
Boy Dakar rek gis naa mu def ko.
Ah.
Te amagul combat.
Waaw, Yàlla baax na. Waaw, ku ci nekk rek Yàlla na la Yàlla defal sa wërsëg rek te mu nekk lu la jig.
Avance am bu ñëwoon nga jël?
Man déggoo li ma wax, man làmb moo fi teg, parce que man ne dama koy wax fu nekk, man combat yi ma am yëpp musuma cee waxaale combat. Dañuy jékki-jékki rek woo ma ne ma sa combat taxaw, ma jël ko.
Mais est-ce que loolu tamit maanaam nekkul tout risque si maanaam fi nga toll sa carrière tey? Est-ce que maanaam jotatul nga am plan de carrière? Parce que gars yi léegi li Adama ni ko Adama Diouf di waxee, maanaam dañuy xool fu nooy, dañuy yore seen mbër, encadré ko, di ko xoolal yoon ba mu mën a ba mu yegg ci kaw. Est-ce que jotul yow?
Xam nga tey jii nii làmb moo nekk loo nga xamante ni faaw nga ràññee li ñuy wax, faaw nga jaar fu xaw a metti, waaw, faaw nga rampe, parce que buñ la jaaralee fu nooy di nga dem ba am foo toll dootoo ci mën a génn. Faaw nga am foo jaar mu metti lool. Tey jii nii bu ëllëgee boo dajeeg lu metti it di nga ko mën a tenir, waaw.
Mais est-ce que jamono jii nii depuis loolu bëree woo, est-ce que ay promoteur nga lay seet si pour combat?
Waa, xam nga léegi làmb dafa xaw doy waar. Làmb am na ci ñoom promoteurs yi, mbër yi ñoo leen di contacter, waaw, di leen woo. Làmb bu demee ba toll foofu, làmb am na problème, waaw, parce que ñi nga xamante ni ñoom ñoo waroon a bégale di def seen sport, ñu leen di soxla, bu ñu demee bay soxlawaate, xam ne làmb am na problème, waaw.
Yow daal yaa ngi sa ruq daal toog di entraîner, te ku la gis physiquement xam ne macha Allah yaa ngi tërën.
Waaw, ñun Yàlla def na mën nañ ni amuñu masse comme gars yi. Man loolu laa yaakaar, amuñu masse comme gars yi. Mais nag loolu du wax ji. Liy wax ji mooy liñ soxla ci yow bu jour ba nga def ko, waaw.
Mais jamono ji amoo préférence maanaam koo bëgg a bëreel ngir gën a relancer wu, gën a relancer sa carrière?
Bari na, bari na trop.
Limal ma ñetti combat jànq.
Ñetti combat, mën naa la limal lu ëpp loolu. Jordan bi nekkoon Tay Singa.
Daa mel ni gisoo, daa mel ni gëj nga gis Jordan.
Malick Niang.
Su ma paree woon la statut Jordan nga gis Jordan.
Ma ne Jordan, Malick Niang, Modou am Modou Anta, dégg naa am na combat. Kooku suñ combat dafa war a taxaw. Kooku tamit dégg naa am na combat, waaye kooku tamit bëgg naa ko. Baye Ma Ndione, fëgg la, ñooñu ñëpp bëgg naa leen. Ku ma ci am kooku mu kenn mënu ma cee yëngal kenn.
Fëgg la moom am na combat moom ak armée la.
Moo ko armée la. Ñi ma la limal ñëpp kenn mënu ma cee daan.
Ko teg.
Fu ma ko teg? Waaw, baax na fi ma tegoon yi passé.
Wóolu sa bopp wala wóolu sa doole?
Wóolu sama bopp, waaw.
Na waar. Léegi man ñi ma fa gis ñu si mel ni ay limousine, ñooñu amuñu combat.
Limousine, waaw, limousine, xam nga làmb dafa toll fa nga xamante ne nii.
Baara Ndiaye bu Faas amul combat.
Bu ma waxal Baara Ndiaye.
Ay njol, ay njol la, ay géant la lay wax.
Kooku ragal la, kooku ragal la, wallahi ragal la, ñemewul.
Waaw, amagul combat de.
Wallahi ñemewul. Dox nañ fi su combat, mu daw ko. Suñ combat ñu woo ko téléphone, mu ni nañ ko si xoolal keneen. Ragal la. Lan la fi def? Dafay def lu ma deful. Au contraire, li ma fi def def ko. Buñ gisee ñu ñuy jël combat yooyu, parce que xam na moo tax problème mu adversaire la ñuy am, moo tax ñu jël yenn combat yi.
Doomu dangu, doomu dangu mu ngi fi, amul.
Ay doomu dàngu it bu ma ko amee jël. Barke.
Ay kurpeñam la yor de.
Wallahi ñooñu kenn mënu ma cee daan.
Doomu dangu, gis nga gauche bi ni muy dóoree gaay.
Kenn mënu ma cee daan.
Waaw, combat la de ñaar.
Dégg li ma la wax, mënu maa daan.
10 combat 10 victoire moom, ak masse bi nga yor moom, corpulence bi, ku la ba ku jëlul daa ragal moom.
Mënuñu maa daan. Xam nga ku la jëlu da ragal dafa sori. Mënuñu maa daan. Leer na.
Mu mel ni am na loo yaakaar nag.
Am na lu ma yaakaar sama bopp.
Avance doomu dangu bu ñëwoon tey nga jël ko?
Dafa mel ni yow da doo déggoo li ma la wax. Dama ni la waxuma la ko nga xam ke ko ni la mun kii mënu maa daan, mënu maa daan laa la wax.
Doomu dangu mënu la daan.
Mënu maa daan, waaw.
Bu dul ñëw ñan nga gis ne ñeneen nañ ñëw, maanaam war ngeen, parce que mbëri tamit da ngay seeti mbër mu naan combat laa bëgg, bëgguma combat, boo ko joxee avance mu daw, wala nga wax ko diw mu daw.
Déggoo li ma la wax. Làmb ji nii, làmb ji nii, làmb ji, samay morom, sama ñi ma la limal ak ñi nga xamante ni suñu génération lañ, àggaguma ba au niveau, parce que bu ñu àggee au niveau la ñuy wax leneen, la ñuy wax leneen. Yaa may dégg? Mais fi ma toll laa lay wax, ñi ma tollal génération ñii nii, ñi ma la limal nii ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñoo tolloo ñoom génération, kenn mënu ma jee daan, waaw.
Mbër yi fii sommet de bëri na moom.
Ah.
Ma ne mbër yi fii sommet de, ay Moussa Ndoye bu yaraax nga fi, gaa yooyu ñëpp a ngi fi, amuñ ko.
Déggoo li ma la foofu riir, gis nga fii li riir bi moo fi bari. Da ngay am sa benn combat daan ko, yaa may dégg, loolu dafay yomb.
Média yi topp la.
Média yi topp la, siiwal la, wala ñu dem graissé ay nit ñu ñëw di leen tagg, di leen yuuxu fii, ah, yaakaar ne ñoom ñoo fi ne. Bu leen joxee yenn mbër yi ñu suulu, ñu naan diw de gisatuñ ko, gisatuñ ko, gisatuñ ko. Fañ lañ ko jë, fi ñu ko jaarale woon moo tax. Fi ñu ko jaarale woon moo nekk yoon. Bari na fi ay mbër yoo nga xam te ni ñu doon coow, ana ñu? Da nga leen déggati, déggatoo leen, parce que fi mu toll nii seen i défaite moo ëpp seen i victoire. Xam na moo tax dañ leen a jaarale fu ñu leen war a jaarale. Mbër da ngay ramper.
Mu mel ni làmb da nga ko tarbiyewu.
Làmb dañ déggul ma la, à l'âge de 15 ans laa commencé bëri.
Di jël ay drapeau.
Di jël ay drapeau, di jël ay nag. Final drapeau chef de l'État poids lourd 2013 à Thiès, su ma juumul fàttaliku nga loolu. Maag usine doole ñoo ko final. Waaw, final.
Boobu naqari naa daan nag.
Boo jamono boobu mu ngi ci digg ndëndam, maa ngi nekk booy. Yaa may dégg? Nekk ci àll bi di jël, di jël, di jël, di jël ba benn région, benn région gis ma, jëlal ma seen bopp. Dew ma ci benn région naan kay jël jël ma. Ñoo ma wool seen bopp. Yaa may dégg? Dew ma ci kenn di naan damay def ay qualification, ay dañ maa woo direct, parce que boobu xam nañ te boobu maa ngi pesé 105 kilos.
Ñu def la poids lourd.
Def ma poids lourd.
Boobu gars yi ay 120 kilos la ñuy posé.
120 kilos, ñoom caaka fay, ñoom ñëpp ci biir, ñoom caa bu ndàngaan su ma xam nga ñu xam nga ñu may wax bu baax, ñoom usine doole, ñoom ñëpp ci biir, waaw.
Nga ñàkkante ko ba dem final.
Ñàkkante ko ba final.
Combat waru la jaaxal jam.
Ràññee naa kon amul lu may prouver si mbapat. Mën nañu dañuy dolli nag, parce que combat yi am na ay problème. Tey jii nii bu fekkonte ne ni ñu mel, ni ñu war a kii si arène, avancement bi ñu am, bi ñu war a am si arène am nañ ko, kon tey jii duñu waxati mbapat. Mais yàlla mooy tuddee, mooy kiyee noonu, mooy dogalee noonu. Yaa may dégg? Mais nag dañ du tee dañuy jékki-jékki gis benn làmb, ñu jékki-jékki juux fa, def fa benn compétition, ñëwaat toog. Waaw, ñëwaat toog. Waaw, mooy loolu, waaw.
Turu Yékini bi ban, lu tax nga tuddee sa bopp Yékini, Mor Yékini?
Loolu avant la, loolu avant may bëre la sax. Waaw, loolu yàgg na. Loolu Mbuur lañ ma ko tuddee woon. Waaw. Am ñoo nga xamante ne nii ñi ma tuddee loolu dañ ma xool rek ni ma da nga am trace ak Yékini. Waaw, moo tax ñu tuddee ma, tuddee wu ma ko sama bopp. Ay nit ñoo ma ko tuddee. Yàlla Yàlla defoon nag tamit am naa cofeel si moom nag.
Tur ba tur bi.
Waaw, loolu am na.
Yéen ñaar mës ngeen gis?
Non, comme jàkkaarloo nii waxtaan, non, musul am.
Yékini mën naa ne ñaari yoon laa ko mës a gis. Waaw, su ma juumul.
Nga tuddee ko sa bopp, doon champion, def 10 combats, 10 victoires. Est-ce que jotul tey maanaam nga gëstu ko, jéem ko côtoyer ba xam mu au moins am ci xam-xamam wala ci xaalisam wala mu jàppale la sax sa mystique, pourquoi pas?
Waa, xam nga loolu noonu ñu bari wax nañ ma ko, mais lu jot yomb, parce que nit kenn du ko relation kenn du ko forcer. Man pour man relation kenn du ko forcer. Bés bu jotee dina am, bés bu jotee dana am. Relation kenn du ko forcer.
Mais du question relation, mais maanaam ki nga tuddee sa bopp wala tey ñu tuddee la ko tey, maanaam ba tur bi law tey ku ne Mor Yékini nga ciy teg.
Xam nga luy waral li waral man sama gis-gis, luy waral relation bi am, ma dem ba wane loo nga xamante ni moom dina gis loolu. Waaw, waaye dem di ko côtoyer pour leneen ak leneen ak leneen, non, man melu ma noonu. Waaw, man maay prouver li tax moom mu intéressé wu ci man, waaw.
Fi mu toll nii daal maanaam yaa ngi sa ruq daal di entraîner di xaar.
Maa ngi fi, làmb laay def, liggéey ñëw, damay dem liggéey ñëw entraîner. Su ma gisee mbabat bu ma war a bëre dinaa dem bëre ji, su ma gisee combat bu ma war a bëre dinaa ko jël bëre ji ko.
Fii ak fii depuis confinement bi foog du Mbour laa la ma doon gis. Est-ce que depuis lors, est-ce que diggante bi benn promoteur woo na la pour combat?
Waa, xam nga tey promoteur yi ni mu demee léegi dafa xaw a doy waar.
Promoteur yi moom ko jënd billet la ñuy tëgg moom.
Mi ngoog léegi ñun dañoo toll foo nga xamante ne nii tey mënuñu ñooy imposer yenn yi. Yaa ngi dégg, donte gis nga nit donte mën nga ko, mais waruñu laa imposer yenn yi. Bu boobaa da ngay ñàkk fayda, waaw, ci bëtu nit ñi. Parce que Tyson daf ñoo wan yoon, daf ñoo wan yoon boo nga xamante ne nii ku ci jaar di nga am li nga bëgg te kenn du la yeb. Yaa ngi dégg, parce que promoteurs yi am na ci ñoo xamante ne du ñëpp nag, mais am na ci ñoo xamante ne nii mën naa ne mën nañ la proposer loo nga xam, mën nañ la proposer cachet boo nga xamante ne nii billets yi ñooy ëpp sax kii bi, ñooy ëpp liñ liquide bi. Loolu ci yenn mbër yi day métti ah.
Boo amul borom doole bu ne sa ginnaaw bu la mën a jox xaalis day métti.
Non, xam nga même boo amee borom doole bu la jox xaalis tey jii nii, dëkk bi métti na, monde bi tamit dafa métti ba nga xamante ne nii am na ci borom kër yoo nga xamante ne nii tey jii nii bañuñu, dañoo manul. Waaw, parce que tey jii nii ku ne xam na dëkk bi ni mu demee, da ngay am sa famille war leen a defal. Yaa may dégg, doo jël ay yenn somme yi di ko def ci kenn nit te wàcc sa njaboot. Dañu waxante dëgg, ku ci nekk da nga koy xool ci sa bopp. Bul xool nit ki mën na lii rek da nga ko koy teg lépp. Non, non, day xaw a doy waar. Waaw, nañu dawal compréhension tuuti te nit kenn du ko mere ci alalam, nañ bàyyi loolu xel, waaw.
Mais fi mu toll nii daal pare nga daal, yaa ngi xaar daal.
Yàgg na, man ba ma paree du tey.
Mais ñi ma la limal daal pare nga: doomu Dangu, Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye, doomu Dangu, Jordan, Malick Niang, ñoom ñëpp kenn daje am combat.
Amu ci combat moom.
Jeex na. Ña Mbaye Mandione am na combat, ah, Modou Anta moom.
Forza amagul combat.
Forza amul combat. Ah, ñoom dañu fay def lu ma fa deful, defuñu ko fi. Nañ bàyyi ay kii mbër mu ndaw la ak mbër yi, mbër mu ndaw amu fi. Yaa may dégg, koo nga xamante ne nii bu ngeen sampoon fii nii amul làmb amul dara pour nga daan ko, boo muti sax doo am si moom jël. Boo taxee ni mbër mu ndaw la yaa ngi nax sa bopp, waaw.
Le dernier moom looy tàggatoo?
Dernier mot bi, maa ngi gërëm ñëpp, di la gërëm tamit yow Boucar, ndax wax dëgg fa yàlla lii moom lu baax la. Waaw, di xool ñi nga xamante ni tey jii nii ñu ngi seen ruq, ngeen dem génne leen wax ak ñoom pour nit ñi gisaat leen, xam ne ñu ngi fi, ñu ngi ci liñ nekkoon, ñu ngi ci wala sax dañ ko yokk. Di leen gërëm bu baax, di leen sant, di leen ñaanal yàlla, yàlla def lu ngeen man ren déwénee ngeen man lu ko ëpp. Waaw, di nuyu te di remercier tamit sama coach, waaw, Piment Noir, ñu gën ko xam si Pape Thiam. Moom depuis sama carrière ba léegi ñooy nekk.
Moom ancien gloire la.
Waaw, si écrit bi, waaw.
Piment jaar.
Ñoom samay ancien lañ, waaw.
Delloo ziar baax a baax.
Lu ñu mën a wax sa waay tuuti rek, témoignage bu ndaw rek ci moom.
Boucar, avant tout yow dañ lay gërëm, di gërëm waa Lutte TV, di leen wax ne daal seen site bi yàlla na nekk site yi gën a màgg si site yi, yàlla ngeen ci am ndam bu baax a baax. Parce que yow moom li ñuy wax suñu ferte nga, yow suñu ferte nga. Buñ la gisee ngay def émission dañuy am mbégte, parce que suñu ferte dañ te ni ku baax nga.
Waaw, suñu bëri nag, li ñu mën a wax ci moom bëri na, bëriwut, parce que tey ka xam ne ki ñëw jóge ba Mbuur ñëw, ngeen xamante mu jël léppam, mu jël léppam dénk la ko, kooku def la doon parce que entre confiance moo ko lal, te confiance bu bëri da ko def sama diggante ak man. Moo tax loolu man aw ma lu ma koy fay dul mu am ndam, parce que yoonu carrière bu si amee ndam sama ndam la, te yaakaar naa bu si amee safaan tamit man may am safaan bi. Ba tax daal lenn moo ngi si moom, mooy li may wax chaque jour. Xam nga mbër bu am 10 combats, 10 victoire, kooku yeneen mbër yi naan ay mbër yu mag lañ, amuñ sax 7 combats, 7 victoire. Su ma juumalee, à part moom Malick Niang, yeneen mbër amuñu ko fi. Kon donc dañ koo jël. Waaw, fii nag Sénégal nag ñoom problème nag mooy dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey. Loolu moo yàq làmb ji. Waaw, làmb ji looloo ko yàq. Waaw, làmb ji man li ko yàq sax dama ko yàq. Dama naan yenn mbëri tamit ñoo sonal seen bopp par temps mu baaxul. Ñoom seen biir xam ne ñu war a daje boo ñu xaar ñoo leen boole, parce que jamono ñoom Modou Lo, ay ñoom Balla Gaye, ay ñoom kii lu sax mu neexoon, ñoom ñoo dañoo daje seen biir, dafa neex. Mais te ñoom dañuy moytante. Da ngay gis benn moo yëgën bu taxaw di laaj diw, diw moom gestu di laaj keneen. Léegi gestonte bi moo leen sonal, te pourtant moom ñi mu laaj ñi sax wallaay ñoo ko woon laaj, parce que am na 10 combats, 10 victoire, te combat yi métti na bëri nag, combat jànk ndax ba muy dugg ci kalaaf bi laaj ko ñëpp dañ ñëwoon mun see sori, kenn gëmu ko woon, mu jël ko génn ci kalaaf bi pakala mais te ñëpp jàpp gars yi leen doomu daanu, mu humilier ko. Waaw, daan Sénégal Malika mbapat moom li mu def moom mooy loolu, parce que ba muy ñëw dafa indaal turam. Moom ba muy ñëw turam fekku ci écurie bi, moom dafa ñëw indaal turam ci écurie bi. Waaw, kon donc kooku dafa laa jàppale ba pare mu nekk ni ko dal ni comme patience. Waaw, man loolu laa gën bëgg nit, dama def da ngay dal, parce que course bi am na départ mais amagul arrivé. Waaw, amagul arrivé, te mu ñemee entraînement, doo ko teg dara loo ko sa mu safoo ko. Waaw, te loolu dafa bokk ci athlète, parce que sànq maa dégg ngay wax ci forme am, forme bi dama jàpp ne man nii na baaxee, parce que mbër yu bëri dañuy am problème combat di yokk seen masse, combat da leen gën a jafe. Mbër yu bëri la moo seen problème, dañuy am problème combat ba pare di yokk seen masse. Ba pare boo yàqee sa masse, mbër bi bu gisee sa complaisance nga am noo mel, te force intérieure moo gën a wóor force extérieure. Léegi am na nooy toll rek, gars yi da lay ragal, te fekk doo dërëm li ñu naan copine ndey la ñeemul ëpp, loolu moo lay dal. Mais léegi da ngay màgg ak sa masse, màgg ak sa masse mooy nii ku la gis xeeb la, mais boo leen dalantee nga xam ne kii la dal mooy loolu, parce que dal na ko si final bi moo visa si contrat bi visa, loolu na ko wax, su ma la jàppee doo day, su ma la doo taxaw. Mais bañ dalantee benn coup bi mu doo visa, seen visa perte connaissance, te loolu force moo koy def. Ba tax daal yàlla na ko Yàlla defal yoonam mu nekk yoon bu sedd. Tamit ki mu tuddee moom turandoom muy Yékini, yoonam nii la woon. Ñoom Bombardier ñoo ko njëkk fël, ñoo ko njëkk di roi des arènes, ñoom Yékini, ñoom Tyson ñoo ko njëkk fël, ñoo ko nekk roi des arènes, waaye moom ba mu ko téyee ñun ñëpp xam nañ téye na ko. Waaw, kon loolu mooy àdduna. Kon àdduna da ngay dal, boo dalee boo ne tekk tekk woon la yoon. Ñii di wax fi nag mooy la nga wax sànq, wax na ko sànq, affaire bi comme de gars yi ñoom Yàlla ñoom dañuy fay wax bàyyi jëf. Yow bis bu jëf ñëwee ngeen di nga xam ne wax ak jëf bokkul, te xam naa ne dina baax parce que moo ngi si yoon bi. Te ren xam naa ni arène nationale bi ku bëgg jàmm na ko moytu. Waaw, na ko moytu parce que gis naa lu garaaw.
Maa ngi lay bëggee.
Waaw, di la delloo bëggee, di la ziar, di la wax ni yow Yàlla na Yàlla defal la jàmm, Lutte TV ca kaw sa kanam, Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp. Merci beaucoup.